Arab yi ca njëkk lislaam dañ daan def buñ hajee Makka ba loj seeni hadaya, dañoo jël yàpp wi di ko wërale kaaba gi, da jël deret ji di ko riibal kaaba gi. Ñi leen xamal ne loolu moom xamu ci solo. Li xam solo daal mooy xam ne Yàlla santaane nga def rek. Waaye Yàlla defewul dara deret dara, defewul yàpp dara. Mu laa lay yanaala du xam de, mooy du joti de. Allah Yàlla luhumuha yàppi hadaya yooyu, yàpp yooyu duut moom la ñooy yëkkati da ko yóbbu fa Yàlla, muy leen ci tiyaabool de. Yàpp wi yéen a koo lekk rek. Wala dimaa'uha, du caageen ay deretam wala deret ji la ñuy yëkkati da ko yóbbu fa Yàlla, muy leen amal tiyaabu. Du deret ji la soxla de, deret ji suuf si lay def. Walakin li fi nekk, yanaaluhu dana joti ci Yàlla, attaqwa ragal Yàlla, minkum bu tukkee ci yéen. Waaye xam ne lii Yàlla ko santaane, nga xam ngëm def ko muy sant, def ko lig santaane bi Yàlla. Loolu mooy li la borom bi bindalee tiyaabo, loolu mooy lim lay gërëmee. Waaye dut xottu yàpp wi ci la am soxla de, dut xott deret ji ci la am soxla de. Kasaalika naka tàggat googu, saxaraha la tàggatee juri kër yi, lakum ñaal leen. Juri kër yi ngeen di rey, da ko tuddee ay dahaya wala ay hadaya, borom bi moo leen ko tàggatal. Waaye bu duuloon tàggatam, kon du ngeen ko mën a rey de. Li tukabbiroo, ngir na ngeen màggal Allah Yàlla, ala ma hadakum, ci gindi gim leen gindi. War ngeen màggal Yàlla ci gindi gim leen gindi, wan leen manasikul hajji ci gindi gim leen gindi, wan leen turuqul huda, wan leen maalimu diyaana. War ngeen ko ci sant bu baax. Li tukabbiroo, ngeen na ngeen màggal Allah Yàlla, ala ma hadakum, ci gindi gim leen gindi. Wa bashir, na nga bégal al muhsinina, way rafetal yi, ñi nga xam ne tawhid moo nekk ci ñoom. Lépp lu ñuy def Yàlla rek moo leen ko tax di def. Ñooñu de man nga leen a bégeele xiw ëllëg, ndax dañ ko am insha Allah. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, yudaafiu, dana mu jañ, mooy dana wattu, ani ladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu. Borom bi mooy wattul boppam ñi gëm. Musrikoona yi duñ xam ci ñoom wàll. Inna Allaha, naka Yàlla, la yuhibbu, du mu sopp, kulla xawaanin, bépp huru jaakoon kóllëreem, kafoorin, kay weddi akoon xewalam. Te loolu mooy musrikoona yi. Ñoom weddi nañ xewalu Yàlla, santu ñu ko. Tepp nañ kóllëre Yàlla, topp ñu ko. Ñooñ mënuñu am mahabbatullah. Ñooñ kay seen diggante Yàlla, xanaa ay duma rek. Ay bi ñuy jàng si nii mooy li njëkk a wàcc ci Alquran de santaane jihaad, de wax mbiru jihaad. Mooy buñ leen tooñee, man ngeen a fayu. Udina digaleef na fayu. Udina digaleef na fayu. Lilladina, ñaal ñi nga xam ne, yuqaataloona, def na xeexeek ñoom, bi annahum, ci sababu naka ñoom, zulimu, tooñeef na leen. Léegi daal buñ leen tooñee, song leen, fayu leen. Buñ leen waxee, wax leen leen. Buñ leen defee, def leen leen. Yàlla may na leen digal ci fayu. Waaw, buñ leen tooñeti, fayu leen. Buñ leen waxee, wax leen leen. Buñ leen defee, def leen leen. Liñ leen a waxee làmmiñ la xam ngeen ko. Liñ leen a defee loxo la xam ngeen ko. Buñ leen waxee, wax leen leen. Buñ leen defee, def leen leen. Udina digaleef na fayu. Lilladina, ñaal ñi nga xam ne, yuqaataluuna, def na xeex ak ñoom, bi annahum, ci sababu naka ñoom, zulimu, tooñeef na leen. Xéefar yi da leen tooñ. Buñ leen tooñati, fayu leen. Wa inna Allaha, naka Yàlla, la qadirun, aji man la, ala nasrihim, ci seen dimbale. Te dimbale ñooñu du dara ci kàttanu Yàlla de. Yéen a ànd ak Yàlla, bu leen ragal kenn. Bu ko defee muy wax ñiñ tooñ, ñiñ may ndigal ñi fayu. Alladina, ñi nga xam ne, uxrijoo, génneef na leen, min diyaarihim, tukkee ci seeni kër, bi xeyri xaqin, ci lu dul benn xaq. Ñooñ noonu ñi génne seeni kër te du dañoo tooñ kenn, defuñ kenn dara. Illaa yaqooloo, xanaa daa seen wax ne rabbuna Allah. Illaa yaqooloo, xanaa seen wax rek ne rabbuna Allah. Rabbuna, suñu borom, Allahu mooy Yàlla. Koo xam ne Yàlla moom nga wax, ñi génne la sa kër. Génne la sa kër, teguñ ko fenn. Ndax da nga ne Yàlla moom. Loolu war nañ ci génne kenn.
Ñi leen def loolu bu ñu leen tooñati fayu leen. Ñi leen def loolu bu ñu leen tooñati fayu leen. Loolu may wax ba dégg. Alladina ñi nga xam ne. Te mooy muhaajiroona yi. Ña leen xatal bañ génnee Màkka. Ñooña gënuñ leen a xëy Màkka. La ñooña do Màkka ñoom loolu lañ fa do rek. Kon dañ leen a tooñ. Alladina ñi nga xam ne uxrijoo génneef na leen. Min diyaarihim tukkee ci seeni kër. Bi xeyri xaqin ci dul benn dëgg. Illaa yaqooloo xanaa seen wax rek. Ne rabbuna Allah. Loolu waruñu cee génn kenn, waruñu ci génn kenn. Mu ne walaw la difaawoon laahi. Bu duudoon jañ ak Yàlla. Ñun loolu la ñuy jàng. Annaasa nit ñi. Baadahum lenn nit ñi. Bi baadin ci lenn. Yàlla bu duudoon li muy jël ñenn. Da leen jañee ñenn. Bu loolu xamu doon. Bu duudoon li moo def julit ñi. Da jël seeni jaasi. Da jihaad ak musrikoona yi. Xam ne julit ñi la ñuy wattoo diina ji. Bu du doon loolu. Bu du doon loolu. Konoon lahu dimat mabbeef. Sawaami'u ay sawmaa. Mooy jaamoo kay ruhbaan yi. Aw nit lay doon ñoo xam ne ci diinay nasaraan. Dañoo mel ni soofi ci diinay jullit. Wa biyaxoon ak i biixa. Mooy jaamoo kay nasaraan yi. Moo la ñuy wax biixa. Wa salawaatun ak salawaat. Mooy jaamoo kay yahoodi. Wa masajidu ak i jàkka. Mooy jaamoo kay jullit ñi. Yonent boo gis. Lam taxawal. Bu du doon jihaad. Du ko taxawal de. Jamonoy Muusa. Bu du doon jihaad. Jaamoo kay yahoodi duñ taxaw de. Jamonoy kii Iisa. Bu du doon jihaad. Jaamoo kay yahoodi duñ taxaw de. Seen jamono yërin nag. Jihaad mooy tax seen jaamoo kay taxaw de. Mën naa am loolu lañ jublu. Ci baadahum bi baadin. Wala boog walaw la difaau llahi. Bu duloon jañ ak Yàlla. Annaasa nit ñi. Baadahum lenn ci ñoom bi baadin ci lenn. Su doo doon hattekat yu mandu yi hatte dëgg. Mën naa am loolu la. Su doo doon nit Yàlla yu baax Yàlla yërëmee bindeef. Bu du doon loolu. Lahu dimat kon ma bees. Sawaami'u ay sawmaa. Wa bii'un ak i bii'a. Wa salawaatun ak i salawaat. Wa masajidun ak i masajid. Sawmaa mooy jaamukaayab rahib. Bii'a mooy jaamukaayab nasaraan. Salaatu mooy jaamukaayab yahuud. Masjid mooy jaamukaayab jullit ñi. Noonu la boo demee ci fiqhu luxa. Da nga fekk Abu Mansur as-Saalibi xaajalee ko noonu le. Dégg nga? Mu ne yuskaru def na tudd. Fiihaa ci barab yi ñu tudd. Ismullahi turu Yàlla. Kasiran lu bari. Turu Yàlla su bëree. Ci barab yi la bëree. Barab yi buy ñàkk a ràpp. Jihaad moo ko tee. Wala barab yi buy ñàkk a ràpp. Kilifa gu màndu moo ko tee ràpp. Wala barab yi buy ñàkk a ràpp. Ñaani ñu baax ñi moo ko ñàkk, moo ko tee ràpp. Lu ci nekk rek gaa ñi wax nañ ko ci. Wala yansuranna. Wala yansuranna, wallahi dana dimbale. Allahu Yàlla. Man yansuruhu ku koy dimbale. Te diina Yàlla ji ku taxaw ci dimbale ko. Xamal ne yaag Yàlla yéen a ànd. Yàlla du la bàyyi, dana la dimbale. Kon buñ leen tooñati fayu leen laa wax. Fayu leen. Waaw, wala yansuranna. Dana dimbale. Allahu Yàlla. Man yansuruhu ku ko dimbale. Inna Allaha naka Yàlla. La qawiyyun ku kattanu la ci bindeef bi. Borom bi kattanam xajut ci mbindeef de. Asiisun aji not la ci nguuram de. Nguuram itam kenn du ko yëg. Muy wax ñi nga xam ne ñooy dimbale Yàlla. Alladina ñi nga xam ne. In makkannaahum bu ñu leen saxalee. Fil ardi ci suuf si. Ñooñ le nga xam ne bu leen kattanalee ci suuf si. Ba mel ni xam nañ man-man. Bañ dominer nit ñi. Bu xamee aqaamoo ñu taxawal. Asalaata julli. Dañuy dundal jàkka yi. Fonk taxawal julli. Wa aataw te ñu joxe. Asakaata hasaka. Ñi taxawu masakiin yi. Da jël hasaka yi nit ñi, da jële hasaka. Ci ñi war a bayee ko. Da dem ci ñoom. Wa amaru te ñu digle. Bil ma'ruf ci lu baax. Ñi def al amru bil ma'ruf. Wa nahyu wa nahaw te ñu Tere anil munkari ci lu bon ak an nahyu anil munkar. Xam nañu ne aye bii dëgg la ci alxulafaawul arbaa. Waaw, ñu ne aye bi junj la ci alxulafaawul arbaa, ndax dëgg dëgg nii lañ meloon. Dëgg dëgg nii lañ meloon. Ñu alxulafaawul arbaa, aye bi wane na seen melo, ñoom la wane, ndax dëgg dëgg nii lañ meloon. Wa amaro, te ñu digle, bil maarufi, ci lu baax, wa naaw, te ñu tere, anil munkari, ci lu bon. Walillahi, ñaal na Yàlla, aqibatul umur, mujjeg mbir yi. Mbir mu mën a doon rek, fa mooy teeri ci àllaaxira, Yàlla ko méngoo de. Dégg nga? Muy niisuloo yonent bi ci kuffar Makkata, weddi hin wu ñaaw wiñ koy weddi. Xamal ko ne ku ñu la jiitu woon daan nañ leen ko def, waaye ña ko daan defit nag jigut leen. Way yukazzibooka, suñu la weddee, ñoom kuffar Makkata yi, buñ la weddee, faqad kaddabat, weddi woon na de, qablahum, ca njëkk seen, qawmu Nuuhin, niti Noox ñi. Niti Noox ñi weddi woon nañ seen yonent ba, mooy Noox. Ana lum leen jural? Xanaa lab rek. Wa Aadun, ak Aad, weddi woon nañ seen yonent ba, muy Hóot. Ana lum leen jural? Xanaa ngelaw dikk foñate leen rek. Wa Samuud, ak Samuud, niti Saalix ña, weddi woon nañ seen yonent ba. Ana lum leen jural? Xanaa rek fa dikk rek, ñu dee ci seen kër yi rek. Wa qawmu Ibrahim, ak niti Ibrahim ñi, weddi woon nañ. Wa qawmu Lootin, ak niti Loot ña, mooy Mu'tafika, dëkk boobu di Sodom. Xam nga dañ leen xalak. Wa asaabu Madyana, ak ñoñ Madyana, te mooy niti Suaybu yi, ñoom weddi woon nañ. Wa kusiba, weddeef na sax, Muusa, Muusa, même Muusa Xibtu, bokki Firawna yi, dañ ko weddi woon. Lu la jiitu am na ñuy weddi woon. Fa amlaytu, ma yéexee, lil kaafiriina, ñaal yéefar yi. Ñooñu weddi yonent yi nag, dama leen a seetaan rek, ndax xam naa ne rawuñ ma, bañ foog ne liñ nekk nii lu leen jig la, du lu leen wàññi dara. Summa axastum, topp ma jàppe leen mbugal, ma daw leen a teg mbugal. Fa kayfa kaana, naka la nekkee, nakiiri, sama weddi leen nag. Waaw, léegi nag man ba ma leen contrôlé nag, ba teg la mbugal ma, ba teg leen mbugal ma, na mu demee? Xanaa dal paddu rek, dal paddu rek, axada mawqi'ahu, waqa mawqi'ahu, dal paddu rek, dal paddu rek. Fa kayfa kaana, naka la nekkee, nakiiri, sama weddi leen. Muy wéy ba tey ci weddi yonent yi. Ne fa ka ayyin, aji bëri, min qaryatin, ci dëkk, ahlaknaaha, halak nañ ko. Wa hiya, te mbir moom dëkk ba, zalimatun, aji tooñ la, waa dëkk ba ñoo tooñ, weddi seen yonent ba. Fa hiya, moom dëkk boobu, wala dëkk yooyu, xaawiyatun, way daanu lañ, ala urusiha, ci seeni mbaar. Mu ne bari na dëkk yoo xam ne dañoo weddi ay yonent, ñu halak leen ñun Yàlla. Dëkk yooyu boo ca dem, da nga fekk néeg ya bëpp, tabax ya daanu ca kaw càkkaar ya. Da nga fekk xëdd ya bëpp, miir ya daanu ca kaw xëdd ya. Noonu la mel de. Fa hiya, ñoom dëkk yooyu, xaawiyatun, way daanu lañ, ala urusiha, ci seeni mbaar. Wa biirin, bari na teen itam buñ halak, mu'attalatin, bari bu ñu yuqal. Wa qasrin, ak njénde, masidin, la di lu ñu yëkkati. Dafa am ñu ne yonent Yàlla Saalix, ba nga xamee ne halak nañ nitam ñi, dafa àndoon ak ñi ko gëmoon. Ñu war a mat 400 nit. Ñu dem ci dëkk bu ñu naan Hadura. Bañ fa sancee rek, Saalix dal di génn àddina. Ñu ne foofu mooy Hadramawt. Xëy na la yàgg Saalix dee moo tax Hadramawt. Ba mu ko defee ñu nekk fa. Ñoom ñooñu bari fa lool. Mujj xam doole lool.
Seen buur. Wala ku ñu naan Saddaad ibnu Haadin. Tabax fa xasru boo xam ne bu yéeme yéeme la. Ñi xam ci seen xàll bi teen bu xam ne bu yéeme la. Gannaaw bi nag ñi beew nag. Weddi seen yonent rey ko. Bañ fa yónnee yonent ñi weddi ko rey ko. Borom bi xalak leen. Xasru ba woon ca pey ba dal di gent. Teen ba woon ci àll ba. Moom it dal di gent. Te lu ci nekk dafa suyee woon. Waaye lim bëgg a wax rek mooy barab yàgg naa xumbee ci caaxaan. Nga xëy benn bis fekk mu selaw. Ñëpp ràpp rek. Wa biirin bari na teen. Mu'attalatin bari bu ñu yuqal bu xam ne kenn nekkatu fa. Kenn rootatu ko. Boñ neexatu fa. Dara neexatu fa. Waqasin ak njénde. Masidin la de lu ñu yëkkati. Ak tabax boo gudd. Boo xam ne kenn nekkatu fa. Afalam yasiroo xanaa doxuñ de. Ñoom ñi lay weddi ni. Fil ardi ci suuf si. Xanaa duñ de tukki de. Bay gis asaar yi jiitu woon. Fa takun nekk lahum ñaal leen. Qulubun ay xel. Yu xam ne yaqiloon danañu xamee. Bihaa ci moom. Yaakaar naa ne bu ñuy dox. Am na barab yoo xam ne buñ ci jaaree. Asaar ya fa nekk. Su fekkee ñu ngi ki xel. War nañ cee xamee ñi weddi woon seen yonent ya. La leen daloon. Bañ war caa xamee ne weddi yonent baaxut. Awa danun wala ay nopp boog. Yoo xam ne yasmauna danañu déggee. Bihaa ci nopp yooyu. Wala boog li ñuy nett li yëpp yëpp. Ci xaal ak ay xeen ndig weddi yonent. Ak ràpp ak ay barab ndig weddi yonent. Muy dem ci seen nopp yi. Xanaa fuñ ko mën da settantal. Ñii de li ñoo def te baaxut ci ñoom. Ñu ngi gis lu waroon a tax ñu jaaju ci de. Ñu ngi dégg lu waroon a tax ñu jaaju ci de. Ndax buñ génnee tukki, danañ gis jeexiti kër yu gent. Ñoo xam ne ñu weddi yonent ñoo ca nekkoon. Buñ toogee dala déglu. Yaa ngi nettali xibaar yi ñu jiitu woon. Ñu xalak leen dégg weddi yonent. Kon de waxtu wu ne ñu ngi dégg lu xam ne waroon nañ caa jaajoo de. Ñu ngi gis itam lu xam ne waroon nañ caa jaajoo de. Mu ne waaye fa innaha naka luy mbir daal. Li am daal mooy la taama du gumbo. Gumbo guy wàññi dara. Alabsaaru gis yi. Waaye gis daal bu gumbo ba rekk daal. Kooku amul solo. Walakin li fi nekk taama dana gumbo. Alqulubu xol yi. Allati xol yi nga xam ne. Fi suduuri nekk nañ ci dënn yi. Waaye xol boo man da settantal. Ba bu gisee lu ko war a waat du waadu. Xol boobu mooy bi gumbo dëgg. Boobu mooy bi gumbo dëgg. Waaye gumbo bët amul solo. Abdullah ibn Abbasin radiyallahu anhu. Mu jëg dundam. Gisu doon. Ba nga xamee ne gisatu. Dafa waxoon ne: Yaxudillahu min aynayya nuurahuma fa fi lisaani wa qalbi minhuma nuuru. Mu ne Yàlla jël na leer ak bët bi. Waaye balaa mu ko jël fekk na ma fàggu ci leer ak làmmiñ ak leer ak xol. Mu ne Yàlla jël na leer ak bët bi. Waaye balaa mu ko jël fekk na ma fàggu ci leer ak làmmiñ ak leer ak xol. Mooy bët bee gisul. Waaye gumba wuma. Loolu mooy wax bi rek. Bët bee gisul. Waaye gumba wuma. Loolu la wax de. Yaxudillahu min aynayya nuurahuma fa fi lisaani wa qalbi minhuma nuuru. Dégg nga? Waaye de gis dara war ca waadoo. Te waadu hula. Yaa de gumbo dëgg. De dégg dara war ca waadoo. Te waadu hula. Yaa de tax dëgg. Laysal asammu walal a'ma siwa rajulin lam yahdihi alhadiyaani al-aynu wal asaru. Loolu moo ci nekk rek. Walakin li fi nekk taama dana gumbo. Alqulubu xol yi. Allati xol yi nga xam ne fi suduuri nekk nañ ci dënn yi. Loolu fedd li la rek. Wa yastaajiluunaka ñu ngi lay yàkkamti de. Bil adaabi ci mbugal. Boo leen ragal looxee mbugalam Yàlla. Ndax liñ nekk te wóoru. Dañ naan mata haadal waadu. De wane ne yàkkamti nañ ko. Dégg ñàkk koo gëm. Waaye wala yuxlifa. Du xot, du huutee. Allahu Yàlla. Wa'dahu dëxalam. Waaye dëxalam Yàlla ci wàcc mbugal ci ñii du foose de. Xam na luñ ca gis keroog Badar. Wa inna yawman te naka benn fan. Inda rabbika fa sa borom. Ka alfi sanatin mu ngi mel ni junne at. Mimma ci li nga xam ne ta'udduuna yéen a ngi koy lim de. Te benn fan fa Yàlla comme junne at la de. Ci seen fani àddina.
Man naa xam noonu rek lañ koy jàppee. Benn fanu àllaaxira ni mu yàggee comme junne fa junne at la ci àddina, mën naa xam noonu lañ koy jàppee. Wala déedéet, niñ ko war a jàppee mooy mbugal moomu ñu de wane ne yàkkamti nañ ko. Su fekkee dal na leen jamono boo gàtt gàtt, dana yàgg ak ñoom de. Suñ ci xamee loo tolloog benn fan ci fani àddina daal, dafa mel ak ñoom ni xam nañ ci 1000 at. Mën naa am loolu la. Waaw, mbugal mi ñi yàkkamti nii, buñ ci àggee jàmm, bu leen dalee, luñ ci xam rek lu yàgg ak ñoom lay do. Suñ ci xamee kem loo tolloog benn fan ci fani àddina yi, dafa mel ak ñoom ni xam na 1000 at. Ndax jamono bu méttee day yàgg ak borom, bu neexee day gàtt ak borom. Mën naa am loolu mooy maanaam wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduun. Wala day xamle ne Yàlla moom jarul yàkkamti. Lum xàpp tey ak lum xàpp fii 1000 at, ñoom la yemale. Waaw, Yàlla moom jarul yàkkamti. Lum xàpp tey ak lum xàpp gannaaw 1000 at, moom la yemale rek. Lim xàpp tey, tey la koy xamal. Lim xàpp gannaaw 1000 at, gannaaw 1000 at la koy xamal rek. Moo tax mbugal mi jarul yàkkamti. Bu dikkee rek dana dikk. Am na ñoo noonu lañ ko firee rek. Wa inna yawman, naka bis, inda rabbika, fa sa borom, ka alfi sanati, ni ki 1000 at la rek. Mimma, ci li nga xam ne ta'udduuna, da ngeen ko lim. Yàlla lum xàpp, xàpp ba de benn fan, moog lum xàpp, xàpp di 1000 at, ñoo ne képp xem ci moom. Lenn ko ci rëccut. Amul lu moo yàkkamti. Wa ka'ayyin, aji bëri, min qaryatin, ci dëkk, amlaytu, yéexee naa, lahaa, ñaal dëkk ba. Wa hiya, te dëkk ba, zalimatun, aji tooñ la. Summa axadtuhaa, topp ma jàpp waa dëkk ma, ma jàpp dëkk ba. Wa ilayya, jëm na ci man, ci man la jëm, almasiru, mujj. Am na fi ñu fi am dëkk yoo xam ne naataango jay na leen. Ndawi Yàlla dem ci ñoom. Ñi weddi leen. Ñi nekk ci seen weddi ga. Ma de leen seetaan. Bañ foog ne ndax weddi wut leen dara, wàññi wut leen dara. Benn bis laa leen a jàpp. Man mbir yëpp ci man lay teer si. Wa ka'ayyin, aji bëri, min qaryatin, ci dëkk, amlaytu, yéexee naa, lahaa, ñaal dëkk ba. Wa mooy waa dëkk ba la jublu. Wa hiya, te dëkk ba mooy waa dëkk ba. Zalimatun, way tooñ lañ. Summa axadtuhaa, topp ma jàpp leen, ñoom waa dëkk ba. Wa ilayya, jëm na ci man, almasiru, mujj. Qul, wax leen ne ñi la naan mbugal mi, mbugal mi, dang leen naan: Yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, yéen waa Màkka yi, innama ana, déet man, nadirun, ndare ma de aji baat waat, lakum, ñeexal leen, mubiinun, ku daa ji bir ji waade. Kubru gi ngeen nekk, te bu ngeen ci saxee halaku, loolu laa leen di ragal loo. Ma doon waade kat bu xam ne li may waade lu leer la. Comme ni may bégalee jullit ñi rek. Fii laa nekk. Waaye affaire indi mbugal, kooku du suma wàll. Indi yóbbu yëfi Yàlla la. Innama ana, déet man, nadirun, ndare ma de aji waat, lakum, ñeexal leen, mubiin, ku daa ji bir ji waade. Falladina, ñi nga xam ne nag, amanoo, gëm nañ, wa amiloo, te ñu jëf, asalihaati, jëf yiw. Ñi nga xam ne waade wi bu dikkee, dañ gëm li ma wax, de góorgóorlu ci topp Yàlla. Ñooñ de lahum, ñeexal na leen, maxfiratun, njéggal. Ñooñ de Yàlla dana leen jéggal seeni bakkaar. Wa rizqun, ak warsak, karim, wu daa ji tedd. Dana leen jox àjjana, muy warsak wu tedd tedd. Walladina, ñi nga xam ne, saxaw, dox nañu, fii ayatina, ci suñuy aya. Ñi nga xam ne doxab yàq nag la ñoo dox ci Alquran. Wala si ne ñi nga xam ne saxaw, dox nañ doxab yàq, fii ayatina, ci suñuy aya. Muhaajisiina, mbir muñ de way xaskane ñu lot. Wala mbir muñ de way xaskane yonent bi ak ñooñam ñi ay lot. Buñ waxee ñu naan ñi amuñ dara, ñi amuñ dara. Mën naa am noonu la. Wala muhaajisiina, mbir ma ñëwee nattale ne ñun lott nañ ci ñoom.
Mën naa xam loolu la. Ñi nga xam ne dañooy dox doxi yàq ci alquran. Te bu ñu waxee ñu naan Muhammad ak nitam ñi mën a lu ñu dara. Wala ñoom foog nañ ne raw nañ ñu ñun yàlla. Ndax ñu ngi weddi mbugal. Di weddi dekkal. Ulaa'ika ñooñu le. Ashaabul jahim. Ñooy ñooñ safaraw jahim. Ñooñ de ëllëg kàmb ak safara. Te la ñooy daanu ji de. Aye bi ñuy jàng si nii. Wax yu bari xam na ci. Nettali yu bari xam na ci. Yu ci bari leeru. Yu ci bari leeru tegewul fen. Dafa am ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wàcce ci moom saaru najmi. Muy jàng ne afa ba ne afaraytumu laata wal uzza wa manaata salisatal uxra. Ba mu ko defee seytaane wax ci baat bu niroog baatu yonent bi. Ne tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatahunna la turtaja. Ba mu ko defee yonent bi ne Muhammad tagg na suñ xërëm yi kontaan lool. Bi mu jàngee ba ci fasjudu lillahi wa'budu, ah yéefar yi ñu ne Muhammad tagg na suñ xërëm yi. Dal di kontaan lool ñoom. Yonent bi bi mu jàngee ba ci fasjudu lillahi wa'budu, moom mu sujjóot ndax yàlla ko sant sujjóot. Ba mu ko defee noon yi sujjóot ndég sujjóotam bi. Xissa bi xëy na noonu lañ koy nettalee ci gàttal. Waaye li ma lay xamal mooy hadis bi moom ku ne xam na ne wérut. Ndax fasaaxa di gi ci nekk miinuñu ko ci waxi nubuwa. Loolu benn ngi ci. Ñi nga xam ne ñoo ko solo ñëpp dañ leen a jam. Te am na ci ñoo xam ne ay fenkat lañ leen a tuddee. Waaw. Gis nga ko bu baax a baax. Tumaraanke wut nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng alquran ba ne fasjudu lillahi wa'budu, mu sujjoot, musrikoone yi xéemu ci wax du sujjoot comme moom. Loolu tumaranke wut sax nag. Waaye lii ñu ne seytaane moo ko dugal nag ci njàngam yonent bi nag. Yonent bi ku ne xam na ne maasuum la. Ku ne xam na ko. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafidun. Loolu moo tax aaya bi wàcc. Mu ne wa ma arsalna, yónni wuñu de. Min qablika ca njëkk sa. Min rasulin benn ab yonent. Mooy koo xam ne dañ koo waxyu. Te sant ko ne ko naxoo bindee fi. Kooku mooy rasul. Wala nabiyin du caageen benn nabi. Mooy koo xam ne dañ koo waxyu. Sant ko liñ ko waxyu. Na ci de jaamu yàlla. Waaye santuñ ko xoo bindee fi. Loolu moo leen xaajale. Loolu moo tax nubuwa risaala, nubuwa moo gën a yaatu risaala. Rasul boo gis rek doon na nabiyu. Waaye nekkul ne nabiyu boo gis rek doon na rasul. Mu ne yónni huñ benn yonent. Illa iza tamanna, lu moy bu jàngee daal. Alqa sànni. A seytaanu seytaane. Fi umniyatihi ca njàngam ma. Fa yansaxu dal di folli. Mooy dindi. Allahu yàlla. Maa li nga xam ne. Yulqi dana ko sànni. A seytaanu seytaane. Summa yuhkimu topp saxal. Allahu yàlla. Ayaatihi ay ayaat. Da ngay xam bu baax ne seytaane moom yàqkat dëgg la. Te da ngay xam bu baax ne xam ne itam ñoo xam ne yàlla jay na ko ci ñoom. Man nay foxee seeni xel. Man na leen liggéeyloo ci bëgg-bëggam. Te lu baax bu mu jógee rek moom xam na ko. Ndax ni xam-xamam toll. Su ab yonent, su yonent bi jàngee aaya nag, du ñàkk nu mooy foxee xeli ñim mën a foxee seeni xel. Du ñàkk lu muy xelal ñi koy waxal. Pour ñooñu nañ wax. Ndég jéem a gàllankoor li nga xam ne moom la yonent bi di xoote. Waaye loolu bu amee itam, borom bi wattu gi muy wattu yonent bi ak risaala bi mu ko jox, dafay tax loolu du mën a dugg ci jàngale yonent bi. Dana ko dàq ba mu sori. Mu saxal li jàngale yonent bi. Loolu daal mooy li gën a leer. Ci yonent bi day jàng dara. Seytaane wax loo ko nangam. Loolu daal dëgg dëgg neexul a xam. Dëgg dëgg daal neexul xam. Hadis la de. Waaye hadis bi li ma la wax mu ngi ci de. Rakaaka bi ci nekk. Miinuñu ko ci kalaamu nubuwwati. Te itam ñi ko solo dañ leen a jam. Aji Malik Si wax na ci xilaasu saar. Waaye li ma la ci wax nii la ci wax.
Ba may wax ña gàdda yoon habas. Ne min qissati najmi. Abu rajihiina ila nahwil ahali wasaado siddata saxami. Yaakaar naa noonu la ko waxee daal. Is qaala tilka alqarani qolon la sajadu. Zannu li jahlihimi taazima amrihimi. Lakinnaha qissatun axyaaruna taanu fiha kada taanu fi rajina mi fi rawina min umami. Yaakaar naa ko am xila sax boo ko seetee da nga ci gis loola de. Lakinnaha qissatun axyaaruna taanu fiha kada taanu fi rawina min umami. Loolu la wax de. Gis nga ko bu baax a baax. Nañ xam loolu ne seytaane moom yàq rek mooy mbiram. Waxtu wu ne am nañu ko Yàlla jayee nag. Mu man di foxee seeni xel. Waxtu wu ne itam am nañu ko Yàlla jayee. Mu man di leen liggéeyloo ci lim bëgg. Su baana dëgg moom bëggu ci dara. Ndax xalaatut ci nit dara. Lu mooy nit dem safara. Yonent bi xool nit ñi ci texe nag. Saa su jàngee aaya ba mu àgg. Du ñàkk xel yum foxee moom seytaane. Du ñàkk ñum waxloo ñoom itam. Waaye Yàlla moom la mooy saxal. Fexe seytaane du ca dara de. Dana sax de. Loolu rek mooy wax bi. Ah, ku ko guddal yaa ko guddal. Waaye loolu rek la. Léegi bu baax a baax. Ñun sëriñ ba mu ñu koy jàngal. Li ma la wax nii. Loolu la ñu waxoon. Daf ñu ne woon. Wax yi bëri na. Waaye du ma ci jaar ci benn. Loolu la waxoon. Gis nga bu baax a baax. Bindoo doon wax ni dara. Li ma la wax ci hadis bi nii ak ñi ko wax. Moom du ko wax. Li ma hadis bi ni fasaaxa de. Ak ñi ko solo ñëpp dañ leen a jam. Te am na ci ñoom fenkat lañ. Dañ bi daanut waxee noonu, loolu moo tax mu ne du ma ci jaar rek. Dafa daanut waxee noonu ba tey, dégg nga, dégg nga. Wa ma arsalna, yónni wuñu, min qablika, ca njëkk sa, min rasulin, benn yonent, wala nabiyin, du caagin benn nabi, illa iza tamanna, ndare bu jàngee, alqa, sànni dara, a seytaanu, seytaane, fi umniyatihi, ca njàngam ma. Loola mu jàng ba mu génn dem ci nit ñi. Du ñàkk seytaane xam xel yum ca jaxasee. Du ñàkk xam ñum ca wax looxee dara. Fa yansaxu, dal di folli. Allahu, Yàlla. Maa li nga xam ne. Yulqi, dana ko sànni. A seytaanu, seytaane. Waaye kam na mu gindee ko nag. Kooka moom seytaane du am ci moom yoon de. Loolu mu bëgg a dugal ci njàngaleem yonent bi. Du ca dugg de. Su ma yox ki mu topp saxal. Allahu, Yàlla. Ayat yi, ay ayaam. Loola mu jox yonentam bi. Mooy sax de. Wallahu, Yàlla. Alimun, ku xam sànni seytaane la. Xam na ko de. Hakimun, ku ñaw la. Ci ni muy saxalee jàngaleem. Dégg nga. Fekk loolu. Ña ca namma, ñañ namm ci ñoom xalaku. Ñoo caa jëlee xalkande rek. Waaye ñañ namm ci ñoom mucc. Dañ caa yokkoo mucc. Mu ne lii danay xam. Li yañ xaala ngir na def moom borom bi. Maa li nga xam ne. Yulqi, dana ko sànni. A seytaanu, seytaane. Fitnatan, muy fitna. Lilladina, ñaal ñi nga xam ne. Fi qulubihim, nekk na ci seeni xol. Maradun, sikk. Loolu seytaane di jaxasee ci xel yi. Ak di waxloo ñi koy, ñi muy waxloo. Man nay waral ku xam ne nifaaqa ngi ne, nifaaqa nekk ci moom. Mën a gën a xëy ci seytaane rek. Ndax ñooñ la xam. Ñooñ la xam. Wal qaasiyati. Ak way wow yi. Qulubuhum, seeni xol. Ak ñi seeni xol wow, ñi musrikoona. Mënuñoo nangu dëgg. Ñooñ le loolu seytaane de waxloo gaayam yi. Wala li muy dugal ci xel yi. Ñoom lay seen fitna rek. Wa inna zalimina. Naka way tooñi xéefar yi. La fi shiqaaqin, nekk nañ ci wuute. Baxiidin, bu daa ji sori. Gis ngeen xéefar yi. Luy tax ñu juboo ak yéen. Xamut mukk. Ndax liñ bëgg mooy ko tagg seen xërëm yi. Te loolu man leen ko. Wa inna zalimina. Naka way tooñi te mooy xéefar yi. La fi shiqaaqin, nekk nañ ci wuute. Baxiidin, gu daa ji sori. Seen diggante ak yonent bi. Seen diggante ak jullit ñi. Lu sori ante sori ante la.
Wali ya'lama ak ngir na xam. Alladina ñi nga xam ne. Oto joxeef na leen alxelma xam-xam. Te mooy tawhid ak gam alquran. Ne annahu alquran. Alxaqu dëgg la. Min rabbika tukkee ci sa borom. Te wayu sayatini yi muy def ilqaat yi saytaane di def. Ci yenn xol yeeg yenn làmmiñ yi. Dana waral ñi quwwatul yaqin nekk ci ñoom. Gën cee gisi alquran ni mu doxee dëgg. Gu baxoo fa yàlla. Fa yoominoo ñi gëm bii ci moom. Ñi xam ci ngëm gu dëgër. Fa tuxbita dal di dal. Lawoo ngir alquran moomu. Xulubuhum seeni xol. Am ci xol yu dal. Duñ ci am benn déngi déng. Loolu moo tax ñi yàlla namm ci ñoom yiw. Ilqaat yi seytaane di def. Ñoom seen yiw la. Ñu yàlla ci ñoom namm ci ñoom xalaku. Ñooñ ñooy xalaku rek. Waa seytaane moomu dalal. Ndax bindu ko. Wa yàlla koy jayee rek. Te ñam namm ci ñoom dalal. Wa inna allaha naka yàlla. Lahaadi ladina. Aji gindi la ñi nga xam ne. Amano gëm nañu. Ila siratin jëm ci yoon. Mustaqimin wuraaji jub. Ñi nga xam ne iman moo nekk ci ñoom. Borom bi dana leen wan diine l'islam. Ci la ñuy tegee de. Ànd ak moom. Aqidatan. Ànd ak moom qawlan. Ànd ak moom amalan. Ba mu àgg rek. Wala yazaalu du dëñ nag. Alladina ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Fii miryatin ci sikk. Minu ci alquran. Alquran mi nga jàng. Ilqaat yi nga xam ne seytaane yi ñu ngi koy def. Dana waral xéefar yi. Waxtu wu ne dañooy sikk rek. Duñ gëm de. Hatta taatiyahum ba dikkal leen. Assaahatu seen waxtu dee. Baxtatan ci mbetteel. Seen kufru gi ci la ñoo nekk. Ba dee bett leen ci. Ñi bëgg a gëm fekk gëm du amati njëriñ. Mën naa am loolu la. Wala hatta taatiyahum ba dikkal leen. Asaahatu bis penci. Baxtatan ci mbetteel. Seen kufru gi ci la ñooy nekk. Ba xiyaamu saa. Te ba muy taxawee. Daf leen di bett. Aw yaatiyahum wala dikkal leen. Adaabu yawmin mbugalam bis. Aqimin bis bu daaji jirmel. Wala mbugalam bis bu xam ne. Comme nit ku yara dal lay doo ci ñoom. Te mooy mbugalam Badar. Dégg nga dañu wax riihun aqiim. Wane ne ngelaw li wenn xiw nekku ci. Du luy meññal. Dañu wax imraatun aqiim. Wane ne xëy na duy am doom. Nit ku la am doom ak yooyu. Léegi nag mën naa xam yawmun aqiim. Xare Badar la. Gis nga xare. Ña de xeex. Ña koy taxawu di xare. Ñoo de ay doomam. Xare bu mën a doon. Ñi nga xam ne ñoo ca nekk de ko xare. Ñooña ñoo de doomi xare ba. Ñooña nag buñ leen reyee. Xare ba day mujj yara dal. Xam nga li ma la wax. Ah, xare bu mën a doon. Ñi nga xam ne ñoo taxaw de xare xare ba. Ñooña ñoo de doomi xare ba. Ñooña nag buñ leen reyee. Xare bi day yara dal. Loolu moo leen dal keroog Badar. Seen kilifa yi doon joxe seeni xalal. Ak seen ñi yaakaar seen doole yi. Dañ leen faagaagal, ñii ñu raw leen, ñii ñu rey leen. Ñii ñu jàpp leen, ku ci dawul rey nañ la mbaa ñu jàpp la. Kon xare bi dafa yara dal pour ñoom. Aw yaatiyahum wala dikkal leen. Adaabu yawmin mbugalam bis. Aqimin mu daaji jirmel. Man naam yawmal qiyaama lañ ci jublu hin nag. Mu ne almulku nguur. Yawma idin keroog bis penci. Lillah aji sax la ñaa sama borom. Yawmal qiyaama. Kenn du fa buur. Ku dul yàlla de. Buñ ne limanil mulkul yawm. Kenn du wax diw sàngam de. Kenn du wax man de. Buñ ne limanil mulkul yawm. Ku moom nguur gi tey. Kenn du wax diw sàngam de. Kenn du wax man de. Ki laaj mooy tontu ne lillahi alwahidil qahar. Loolu daal moo xam. Yaxkumu dana àtte moom yàlla nag. Baynahum ci seen diggante. Diggante jullit ñi ak yéefar yi nag. Yàlla miy buur ci bis penc. Buñ ca àggee dana àtte. Àtte bi lu muy doon. Moom lay leeral ne. Falladina ñi xam ne. Amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñuy jëf. As-saalihaati jëf yu yiw. Fii jannaati naim. Ñu ngi ci àjjanay xéewal. Nga xamee ci ne ngëneelu yàlla la. Waaye àjjana nit mënu koo liggéeyal. Dégg nga xamee ci ne ngëneelu yàlla la.
Walladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Wa kaddaboo te ñu weddi. Bi ayatina suñuy aya. Mawsool mi dafa awe maanaam sarta. Mu ne fa ulaayika ñooñu. Mu dalee ci faa kii tegtale sababiya. Ne lahum ñaal na leen. Adabun mbugal. Muhin mu daaji doxadal. Nga xam ne dugal bugaluñ leen ci tooñ leen. Seen kufru gañ def moo leen xeyale mbugal mi. Moo ko sabab. Faa gi loolu lay liggéey. Wala de buy ci jullit ñi deful faa. Pour ñu xam ne texe moom mu ngi xamee bi mahdi fadlillah wa karamihi. Bu fekkee xéefar yi ñoom lañ defal faa. Pour nga xam ne seen halak gi mu ngi sababoo bi kufrihim. Loolu rek la daal. Uslubul qur'ani lu héeme la daal, uslubam bi lu héeme la daal. Dégg nga? Walladina ñi nga xam ne haajaroo gàddaay, dégg nga? Walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-salihaati. Fi jannati naim. Ñu ngi ci àjjanay xéewal. Bi mahdi fadlillah wa karamihi. Walladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Wa kaddaboo te ñu weddi. Bi ayatina suñuy aya. Ulaayika ñooñu lahum ñaal na leen. Adabun mbugal. Muhin mu daaji doxadal. Seen kéefër ga moo leen ko yóbbee. Walladina ñi nga xam ne mën nañu àggali saar yi bu ñu jëlee tasaaroo. Dégg nga? Walladina ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañu. Fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ñi nga xam ne bëgg topp Yàlla moo leen tax a baxee ko Makka. Wacci seeni kër, wacci seeni bokk, wacci seeni halal. Dem Madina. Summa qutiloo topp rayeef leen. Dajeeg noon yi ci xare ñu rey leen. Awto wala ñu dee, wala ñu far dee. Ñooñu de la yarzuqannahum. Dana leen warsagal. Allahu Yàlla. Risqan warsag hasanan wu daaji rafet. Ñooñu de Yàlla dana leen defal warsag wu rafet. Te mooy àjjana. Wa inna Allaha naka Yàlla. La huwa moom Yàlla. Xayru rasiqin moo gën ci way joxe yi de, way warsagal yi. Loolu noddkat bi. Wa inna Allaha naka Yàlla. La huwa moom Yàlla xayru rasiqin moo gën ci way warsagle yi de. Te Yàlla de kuy joxe rek moo la gën. Te moo leen di jox risqan hasana. La yudxilannahum dana mu leen tàbbal. Mudxalan wala madxalan. Madxalan tabbi waay. Bu xam ne yardawnahu danañ ko gërëm. Xalak buñ dajeeg Yàlla. Kër gu leen neex. Te mooy àjjana. Te la leen de dugal de. Wa inna Allaha naka Yàlla. La alimun ku xam la. Seen héene. Ñooñu bëggoon gàddaay. Teñ rey leen. Yàlla xam na seen héene de. Xalimun aji lewet la itam. Ku lewet la itam. Mën naa am du leen bugal. Ye du leen bugalee seen yenni bàkkaar. Saalika. Loolu daal mooy mbir mi. Liñ la jàngal nii daal. Ne noonu la xatte bi Yàlla di demee yawmal qiyaama. Noonu rek la daal. Mu ne waman xaaqaba ku bugle na mu. Bi misli ma ci kem li nga xam ne. Xooqiba bugaleef na ko bii ci moom. Moom ab jullit la. Xéefar tooñ ko. Mu fayu. Ci hurum ji la ko tooñe. Mu fayoo ci hurum ji. Ci soorul haram la ko tooñe. Mu fayee ci soorul haram. Waaye tooñ nañ ko mu fayu. Summa buxiya topp beewees. Alayhi ci moom. Ñi far de ku tooñ de ko tooñ. Xatal ko ba mu génn këram. Mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon Makka. Ñi leen xatal ci seen diina. Ku ci xam ne yow gars yi bàyyeewu la woon seen, bàyyeewu la leen woon sa bopp. Buñ la waxee nga wax leen.
Buñ la defee nga def leen. Waaye xatal nañ la ba génne la sa kër. Loolu kuñ ko def. La yansurannahu, dana ko dimbale. Allahu Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla. La afuwun, jéggalaa koon ñaal julit ñi la. Xafuurun, ku leen di yërëm la itam. Saalika, ndimbal loolu mu dig leen, mu ngi sababoo bi anna Allah, pour nga xam kamal qudrati yi. Ba kum dig ndimbal, xam nga ne dana ko mën a dimbale. Bi anna Allaha, ci naka Yàlla. Yooliju, dana mu tabbal, a layla, guddi, fi nahaari, ci bëccëg. Wa yooliju, dana mu tabbal, an nahaara, bëccëg, fi layli, ci guddi. Mooy def guddi ak bëccëg di wuutu hante. Mooy def guddi ak bëccëg itam de lekkante. Xam jamono boo xam ne bëccëg mooy gën a yaatu, guddi di gën di gàtt. Am jamono boo xam ne guddi mooy gën a yaatu, bëccëg di gën di gàtt. Comme ni ñuy jàngee affaire yi, kii nuñ ko waxee waay, itidaal ak inqilaab. Jàng nañ ko ci soos yi. Waxoon nañ ko ci aaya bu jiitu tey itam. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla. Samiun, aji dégg la ñaan ak julit ñi. Basirun, aji gis la leen. Du nee na seen iman mukk. Saalika, ndimbal loolu ba tey. Bi anna Allaha, mu ngi solo bi anna Allaha, ci naka Yàlla. Moom alxaqu, moo da aji sax. Ñooñu nga xam ne ànd ak Yàlla lañ def ñii leen tooñ. Yàlla dig na leen ndimbalam. Da ngay xam ne Yàlla mooy ki sax. Mooy ki xamam doon dëgg. Xam ne fa war a xam-xam rek. Wa annama, ak naka li nga xam ne. Tad'uuna, ñu ngi koy jaamu. Yéen a ngi koy jaamu. Min doonihi, wali sama borom. Moom albatilu, mooy neen. Xerem yi ngeen di jaamu, caaxaan kese la. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla. Woo moom alaliyu, mooy aji kowe lu ne ci kattanam. Alkabir, mooy koo xam ne lu ne fa ndawe ci moom. Muy wone ba tey rek ne alam tara, xanaa gisuloo, xamuloo ne. Anna Allaha, naka Yàlla. Ansala, wàcce na mu. Mina samaa'i, tukkee ci asamaan. Maa an, taw. Yàlla mooy ki wàcce ci asamaan taw. Fa tusbihu, dal di mujj wala xëy. Alardu, suusi. Muxdarratan, daaji nëtax. Yàlla mooy ki wàcce ci asamaan taw. Taw bi buy wàcce rek, nga gis suuf si dal di naat ci saasi. Taw wàcce na tey. Suuf naat na suba. Su dee xam na barab yu xam ci àddina yi, bariwut. Danañ ne xam na barab yu mu xam. Waaye lu mën a xew na taw nag, naata suuf si da ciy fàqee ko. Faa gi dañ ci déggee sababiya. Mën nañ ci déggee tartibun ittisaali yi. Buy ci yeneen barab, buy ci yenn barab yi. Inna Allaha, naka Yàlla. Latifun, ku ñëwet jaamam ñi la. Ci wàcceel gim leen a wàcceel taw. Ak génneel gim leen a génneel gàncax. Ñu di ci jëriñu. Loolu lutfu dëgg la. Xabirun, ku xam seen baatin la. Buñ soxlaa taw gisuñu ko, ni ñoo jaaxlee. Dana ko de xam de. Lahoo, ñeexal na ko moom Yàlla. Maa, lépp lu xam ne. Fi samaawaati, nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wa maa, ak lépp lu xam ne. Fil ardi, nekk na ci suufi juróom-ñaar. Lépp moo ko bind. Lépp moo ko moom. Lépp ay jaamam lañ. Wa inna Allaha, naka Yàlla. La huwa, moom Yàlla. Alxaniyu, moo de aji doylu walis jaamam ñi. Alhamid mooy kii sant itam xejjam yi. Wala alhamid mooy ku ñu sant, mooy ki xejjam yi sant. Lépp lépp Yàlla la. Alam tara, xanaa gisuloo ne, xamuloo ne. Anna Allaha, naka Yàlla. Saxara, tàggat na, lakum, ñaal leen. Maa, lépp lu xam ne, fil ardi, nekk na ci suuf si. Muy bahaa'im yi ngeen a war. Bahaa'im yi ngeen a rey. Moo leen ko tàggatal. Ndaxam lu muy bahaa'im yi itam, moo leen ko tàggatal. Doj lum tal tal. Doj lum tal tal, bu ngeen ko soxlaa jëriñoo ko. Weñ lum wow wow, bu ngeen ko soxlaa jëriñoo ko. Safara lum ñàng ñàng, bu ngeen ko soxlaa jëriñoo ko. Moo tax mbir mi bahaa'im yi fañ ci bokk rek. Waaye du ñoom rek. Bahaa'im yi Jalaalayni bi daf ko misaale rek. Waaye du moom rek nag. Du moom rek nag. Dégg nga, dégg nga? Doj lum tal tal, bu ngeen ko soxlaa jëriñoo ko. Weñ lum dëgër dëgër, bu ngeen ko soxlaa jëriñoo ko. Safara lum ñàng ñàng, yéen a koy jëriñoo bu ngeen ko soxlaa. Kon moo leen tàggatal lépp lu ngeen di soxla ci suuf si.
Dégg nga? Wal fulka moo leen tàggatal gaal itam. Tajri mbirom dana mu daw. Fil bahri ci géej gi. Bi amrihi ci ndigalam. Moo leen tàggatal gaal gi. Ngeen man cee war. Teg ci bagage yu diis. Mu jaar ak yéen ci kaw ndox mi. Ngeen dem réew ba réew. Dem dëkk ba dëkk. Moo leen defal loolu. Wa yumsiku dana jàpp moom borom bi. Asamaa asamaan. An taqa wëlis muy daanu. Al ardi ci kaw suusi. Illa bisni ndara ci ndigalam. Asamaan si tiim leen. Su fekkoon dagg na dal seen kaw. Yéen ñëpp ay raaf. Waaye mooy ki leen ko téyeel. Ba du dagg mukk daanu seen kaw. Wa yumsiku dana mu téye, dana jàpp. Asamaa asamaan. An taqa wëlis muy daanu. Al ardi ci kaw suusi. Illa bisnihi ndara ci ndigalam. Bu doon daanu ci ndigalam lay daanoo. Inna Allaha naka Yàlla. La raufun yërëmaa koon la. Binnaasi ci nit ñi. Rahimun aj yërëm la leen. Tàggatal na leen li ci suusi. Ngeen di ko jëriñoo. Mu texee leen asamaan si. Daanu hut seen kaw. Ba ngeen di war a dee. Loolu yërmande dëgg la. Wa huwa moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne ahyaakum dundal na leen. Mooy ki leen xamal. Def ci yéen dund. Ngeen di dund fii ci àddina. Summa yumitukum. Topp dana leen rey. Kum man di doo ci yéen. Bu ñu àggee ci digam. Wàllam ci àddina jeex. Dañ koy faat mu dee. Summa yuhyikum. Topp mu dekkal leen. Kum man da doon bu deexee. Bis penc bu jotee. Buñ soxlaa dajee. Dañ ko dekkal. Li yëpp yëfi Yàlla la. Moo leen xamal def ci yéen dundu. Ku ci dee mooy def ci moom dee. Bu ëllëgee moo leen di dekkal. Li yëpp nekk ay yëf yoo xam ne. Dëgg dëgg dañ ci waroon dëgg wéetal Yàlla. Waaye xéefar moom day bokkaale Yàlla. Innal insana naka nit daal. Te mooy xéefar. La kafoorun weddi haa koon xewalu Yàlla la. Yàlla defal la lii lépp. Nga de jël keneen ku la defalu dara. Da ko xemaleeg Yàlla ci xeyoo jaamu. Loolu mooy gisoo xewal gi. Li kulli ummatin, mu ne jaxal naa def nañu ñun Yàlla. Li kulli ummatin ñaal bépp xeet. Man sakan ak ab sariya. Bu xam ne hum ñoom naasikuhu way jëfee lañ ko. Ba yonent yi door a ñëw ba léegi. Yonent yi dajee nañ ci saxal nubuwa. Dajee nañ ci saxal kalimatu tawhid. Dajee nañ ci wattu ad-daruriyatul xamsa. Waaye sariya yi nag bokkuñu. Xeet wu mën a doon rek. Jox nañ leen seen sariya. Boo xam ne moom lañu war a jëfee. Seen yonent ba jotal leen ko. Da jaal naa defal na ñun Yàlla. Li kulli ummatin ñaal wépp xeet. Man sakan sariya bu xam ne. Hum ñoom naasikoohu way jëfee lañ ko. Fala yunaasi'unnaka buñ werante yow nag. Fil amri ci mbir yi. Maanaam bal weranteeg ñoom la. Diw bu mu weranteeg yow. Mooy bu la raasee werante bul ko ëyu. Loolu la yonent bi la ñu wax bu mu weranteeg ñoom. Diw bu mu dóoranteeg yow. Mooy bul xeex ak moom, bu la dóoree bul fayu. Mu faaxa la. Suñ jëlee nahyu bi. Mu faaxa la. Suñ jëlee kii mafoon bi. Dafay bokk ci tere bi. Fala yunaasi'unnaka ba fala tunaasi'annahum, moom mi ñuy waxe moom tere bi. Bul weranteeg ñoom. Loolu la wax bi. Fala yunaasi'unnaka bu ñu weranteeg yow. Mooy bul nangoo weranteeg ñoom. Fil amri ci mbiru rendi. Li nga naan medd dafa haram. Ñu naan Yàlla lum rey kay moo gën lu ngeen rey. Kon li Yàlla rey dagan na. Loolu bu leen ci faale. Watoo nanga woote rek yow. Ila rabbika jëm ci diinay sa borom. Yow diina lañ la jox. Nga war cee woo nit ñi. Toppal sa liggéey rek. Innaka naka yow. Laala hudan yaa ngi ci njub. Mustaqim wuraaji jub. Li nga nekk ni mooy dina ji jub. Wa in jaadaluuka. Buñ bëgg a dàggeanteeg yow. Ci mbiru diina. Su ñëwee na fa ñoo dàggeanteeg yow. Fa qul wax leen ne. Allahu Yàlla. Aalamu aji xam la mu. Bi ma taamaloona li ngeen a jëf. Leen li ngeen a jëf. Su ngeen ko wóoloo seen diggante Yàlla. Moom xam na ko. Dana leen ko fay. Loolu jarul ngeen de wax ak man. Booba dañaa santaaneegul jihaad. Kon aaya bi xayr dañ ko folli. Aaya bi nga xam ne moom lañ doon jàng. Ci gannaaw xam ne moo njëkk a rot ci aaya ci jihaad. Dañoo wax ne lim folli ci aaya. Man na jëm 20. Xëy na bii ci la bokk ba.
Allahu yàlla. Yaxkumu dana mu xatte. Baynakum seen diggante yéen jullit ñi xéefar yi. Yawmal qiyaamati keroog bis penci. Bis penci buñ ci àggee. Diggante jullit ñi ak xéefar yi. Yàlla dana ko xatte. Xatte bi li muy doon rek. Mooy texeel jullit ñi. Yóbbu leen àjjana. Jël xéefar yi. Yóbbu leen safara. Loolu mooy xatte bi rek. Fii maa ci li nga xam ne. Kuntum nekk ngeen. Nekkoon ngeen. Taxtalifuuna di wuutee. Fii ci moom. Ku nekk naan maa ne ci dëgg. Ku nekk maa ne ci dëgg. Bu ëllëgee yàlla dana xàtte. Kane ci dëgg. Xam fay ak dëgg rek. Kane ci leneen. Xam fay ak leneen. Te buñ la waxee yàlla dana xàtte. Lii ñëw war ko ci xamee. Alam taalam xanaa xamu la ne. Anna allaha naka yàlla. Yaalamu dana mu xam. Maa lépp lu xam ne. Fi sama ay nekk na ci asamaan si. Lépp lu nekk ci asamaan si. Ci ay malaaka ki mbindeef yu ma. Yàlla xam na ko. Wal ardi ak suuf si. Lépp lu nekk ci suuf si. Ci xeeti mbindeef yu mën a do. Ay xayawaanaat, ay gàncax, ay leneen. Yépp xam na ko. Moom yàlla. Inna dalika naka loolu ñu tudd. Te mooy li ci asamaan. Ak li ci suuf. Yépp fi kitaabi nekk na ci téere. Lépp mu ngi ci lawhul mahfuus. Inna dalika naka xam loolu ñu tudd. Te mooy maa fi samaa'i wal ardi. Loolu takk ko. Yasirun aji yomb la. Alallahi ci yàlla. Kooku dara ci yàlla. Takk ko yomb na yàlla. Comme noonu la demee nag. Takk jëfi jaam yomb na ko. Fay ko ko dana ko yomb na ko. Wa yaabudoona. Danañ jaamu ñoom musrikoona yi. Min doonillahi bàyyi yàlla. Maa lu xam ne lam yunasil wàccewul moom yàlla. Bii ci jaamu ko. Sultaanan wenn lay. Ñoom de ñu ngay jaamu ay xërëm. Loolu de benn yonent diglewu ko. Benn téere yàlla andiwu ko. Diina nang cee defee loo xam ne yonent digalul la ko. Diina nang cee defee loo xam ne kitab sama wi andiwu ko. Loolu mooy lan, loo tegul fenn la. Wa maa ak lu xam ne laysa lahum ñaalul leen xel mun xam bihi ci moom. Ñu ngi ko tuddee yàlla de. Waaye xam-xam bu leer buñ xamee ne li yàlla la de, xamuñ ko de. Du yàlla. Wa maa li zalimina ñaalul way tooñ yi nag. Mooy bokkaalekat yi ñaalul leen. Min nasirin aji dimbale. Ju leen a fegal mbugalam yàlla. Waaye sirku moom ku ca nekk ba dee ca. Dajeeg yàlla. Na xam ne xamul dara daal. Luy dox digganteem ak mbugalam yàlla. Wa iza tutla bu jàngee fee nag. Alayhim ci zalimoona yi te mooy musrikoona yi. Ayatuna suñuy aya te mooy alquran. Bayyinaatin muñ de way leer. Xéefar yi boo jàngee ci ñoom alquran. Muy lu leer a leer. A taarifu da nga xam. Fi wujuhi ladina. Ci xol yi ñi nga xam ne. Kafaroo weddi nañ. Al munkara weddi. Masdar mii la. Xéefar yi booy jàng alquran. Koo ci jàkkaarloo. Da nga xam ne kontor na. Mandargaam bañ li ngay wax rek. Mooy feeñ ci cëlmayam. Mandargaam naqarlu li ngay wax rek. Mooy feeñ ci cëlmayam. Moo tax koo ci xool rek. Xam ne kontor na. Wa iza tutla bu jàngee fee. Alayhim ci ñoom ayatuna suñuy aaya. Bayyinaat miruñ de way leer. Taarifu da nga xam. Fi wujuhi ladina. Ci cëlmay ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Da nga xam ñoom almunkara weddi. Mooy bañ alquran. Yakaadoona danañu jegeñ. Yastuuna di sombu. Billadina ci ñi nga xam ne. Yatluuna danañu jàng. Alayhim ci ñoom. Ayatina suñuy aya. Ñoom daal jàng alquran buñ koy def. Daf leen a naqadee naqadi ba leen rek boo leen a dese. Dal ci kaw jàng song ko xeex. Loolu daal moo leen di dese. Dañ dem bay bëgg a àgg foofu. Loolu rek moo leen dese. Yakaadoona danañu jege. Yastuuna di songu. Billadina ñi nga xam ne. Yatluuna danañu jàng. Alayhim ñoom ayat na suñuy aya. Waaye dégg alquran kum naqadi. Xaaral mu wax leen loo xam ne moo leen waroon gën a naqadi. Te bu ëllëgee dañ ko gis. Xaaral mu wax leen loo xam ne moo leen waroon a gën a naqadi. Te bu ëllëgee dañ ko gis. Moo tax xul wax leen ne. Afa unabbiukum duma leen solal. Bi sharrin ci lu xees. Min zalikum ci li ngeen sib noonu. Alquran mi ngeen bëgg bañ a dégg. Njàng mi leen naqadi. Du ma leen waxal lu ko xees. Loo xam ne moom la moo leen war a gën a naqadi. Loolu annaaru safara la.
Naqat wi fii. Bu ëllëgee day yokku. Bu ngeen demee safara. Fa la ëppee. Waxadaa dëxal na ko fu safara. Allahu yàlla. Alladina ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Ñoom lañ ko tëkkoo de. Wa bii sa bon na. Almasiru mujj. Te mooy safara. Comme ne mujjam. Mujj gu bon laal. Su ko defee ñoom kufaar makkata. Seen xere yi lu ne dañ ko ko sëf takkaay bu ne dañ ko ko takkal. Def ci gàtt réew ba mu tëq tëq. Weñi ñëw dendiir de jël. Weñoo dendiir de jël. Wala wara qul mu ne yaa ayyuhan naas. E yéen nit ñi, yéen màkka yi. Yéen wax yi bëri màkka yi. Duriba saddeef na masalun misaal. Ñu ngi leen a indil benn misaal. Bu xam ne dana jegeñal liñ bëgg mu leer. Parce que mi woon na ngeen déglu nag. La woo jëm ci masal bi. Na ngeen ko déglu baax. Inna alladina naka ñi nga xam ne. Tad'uuna yéen a ngi leen a jaamu. Seen xërëm yi ngeen a jaamu. Min doonillaahi bàyyi yàlla. Wacci yàlla. Xërëm yooyu day. Lay yaxluqoo duñu mos a bind subaaban weñ. Xërëm yi ngeen a jaamu ni wacci yàlla. Weñ de duñ ko bind. Weñ duñ ko bind de. Waxuma la lu ëpp weñ nag. Way yaslubum wala wi tamaxoo doonte dajee nañ sax. Ñoom xërëm yi. Lëxoo ngir bind weñ. Suñ takkutoo ñoom ñëpp laa wax. Ne fa ñoo xamal wenn weñ. Du tax ñu xamal weñ de. Way yaslubum te bu leen rékkee sax nag. Asubaabu weñ. Say an dara. Lay tan xidoohu duñ ko de mën a nangu. Minu ca weñ ci moom ca moom weñ la. Su ngeen leen defalee gàtt. Ba hub bunt yi. Weñ dal di jaar ci xarale yi bunt yi. Dem dal ci xërëm yooyu. De lekk li ngeen leen defal. Weñ yooyu luñ jël ci ñoom. Ñoom duñ ko de mën a nangu. Maamun Alhabbaasi doomu Haruna Rasid dafa mosa toog Saafi'i yu ne ko li ayyi shay'in xalaqa Allahu subaaba. Seetlu ko baax a baax. Man daal weñ lu moo jëriñ lu tax yàlla bind ko. Saafi'i yu ne ko toroxal leen yéen buur yi. Ne ko toroxal leen yéen buur yi. Loolu lay jëriñ. Waaw, lu ngeen koy mu dal leen moom leen ci dara. La ko wax. La ko waxoon. La ko waxoon. Loolu la ko waxoon. Dégg nga. Dal tontu ne toroxal leen yéen buur yi, loolu lay jëriñ. Waaw. Moo tax way yaslubhum bu leen rékkee. Asubaabu weñ. Say an dara. La yastanqidhuhu duñ ko de mën a nangu de. Minu ca weñ wa. Dama fa doxa dina. At taalibu aji sàkku ji. Ak a ñàkk solo kuy jaamu lu mel ni ak a ñàkk solo. Wal matlubu ak ki ñooy sàkku ak kiñ ne mooy yàlla te man da dàqal boppam. Man xamu kii jaamu ko man da dàq weñ ak ko man da dàq weñ ku ci tan. Waaw. Yàlla ku baax. Kii liñ ko tuddee jege wu ko. Kële la mooy wax dara du ci dëgg. Maa qadaroo màggaluñ de. Ñoom jaamukati xërëm yi. Allah yàlla. Xaqa qadri yi. Dëgg-dëggu darajaam. Dëgg-dëgg màggaluñ ko. Nañ ko waroon màggalee. Ki bind lépp. Doxal la lu ne. Nga de ko xemale koo mën de bind weñ. Ci xëyoo jaamu. Xam nga ne tegoo ko fa mu war a tegee. Xam nga ne tegoo ko fa mu war a tegee. Waaye inna allaha naka yàlla. La qawiyyun aji kattanu la. Ci bindeefam yi. Azizun aji not la. Léeg-léeg dañ naan innama anta, innama huwa basarun misluna, basarun misluna, nit la comme ñun. Loolu lay tontu mu ne allahu yàlla. Yastafi dana mu tànn. Minal malaikati ci malaaka yi. Rusulan ay yonent. Wa minan naasi ak ci nit ñi. Yonent ku yàlla tànn ne moo koy dox. Moo koy dox. Ka dem malaaka mu yàlla tànn ne yonent lay do. Day doon yonent bi yàlla ci biir malaaka yi. Comme Jibril, comme Israfil. Kade ko di kadi nit ku yàlla tànn ne yonentam lay do. Day doon yonent bi yàlla ci nit ñi. Comme Jibril, comme Mikail lay wax. Comme Ibrahim, comme Muhammad. Dégg nga.
Gis nga ko bu baax a baax. Xam nga bu ñuy jàng affaire gënante ci diggante nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi ci tawhid, dañoo wax ne hitteelut. Bu nit dajee woon ak Yàlla xamu ci dara itam duñ ko ko jàppee. Waaye gannaaw xam-xam la dañ ciy wax. Dañoo ne ambiya yi ñoo gën. Malaaka yi topp ci. Nit ñu xiw ñi topp ci. Ñu ne ambiya yi ñoo gën. Rusulul malaikati topp ci. Nit ñi xiw ñi topp ci. Al malaikatu xayrul mursalin topp ci. Ñu ne rusul, ñu ne ambiyaullahi ñoo gën. Rusulul malaikati topp ci. Salihun naasi topp ci. Al anbiya xayrul mursalin topp ci. Am na ñoo dañ di fasalee gën gi noonu. Am ñu ci wax yeneen i wax. Inna Allaha, naka Yàlla. Samiun, aji dégg la seen wax yi naan. Nit nga comme ñun. Basirun, aji xam la itam. Li ñoo def itam. Xam na ki muy jàpp yonent. Xam na ki muy def muy yonent. Ci malaaka yi ni ki Jibril ak Mikail. Ci yonent yi ni ki Ibrahim ak Muhammad ak ñeneen. Alayhim salaatu wassalaam. Yaalamu, dana xam moom borom bi. Maa bayna aydihim, li ci seen kanam. Mooy liñ defaale. Wa maa li fiñ jëm liñ defagut. Wa maa xalfahum, ak li ci seen gannaaw. Kenn ku ne la nga def ci li wéy. Ak la ngay defi ëllëg. Ak li nga toll nii. Yàlla xam na ko. Kenn ku nekk na sa démb demee. Ak ni sa ëllëg demee. Yàlla xam na ko. Ni mu xamee sa tey. Wa ilallahi, jëm ci Yàlla. Turja wala defi delloo. Al umuru, mbir yi. Mbir yi yëpp daal ci Yàlla lay teer. Lam ca àtte mu àtte ko ca. Yaa ayyuha alladina, e yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu. Irka'oo, na ngeen rukon. Wasjudoo, te na ngeen sujjoot. Na ngeen fonk julli. Masabul imaami Malik. Fii santaane huñ fi sujjoodu tilaawa. Wa'budoo, te na ngeen jaamu. Rabbakum, seen borom. Mooy na ngeen ko wéeta. Su ngeen koy jaamu ngeen di ko sellal. Wafalu, te na ngeen di def. Alxayra, hiw. Lu mel ni jokk bokk. Ak makarimul axlaaq. Comme yéen jàngoon ci suratu Naxli. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil qurba. Ak yu demee noonu. Da leen def yooyu. Laallakum, ndax yéen. Tuflihoona, ngeen texe. Ndax ngeen mën a am falaa. Mooy am li ngeen bëgg. Mucc ci li ngeen ragal. Wa jaahidoo, te na ngeen a jihaad. Fillahi, ci diina Yàlla ji. Wala fillahi, ci Yàlla rek. Xaqa jihaadihi, dëgg dëggu jihaadam. Te itam da leen jihaad ci diina Yàlla ji. Jihaad ba ca xel la. Mooy def ca kem sa talayu kattan. Xam ne dañ koo folli. Li ko folli mooy fattaqullaha mastataatum. Mu ngi mel ni ittaqullaha haqqa tuqaatihi. An yutaa fala yusa. Wa yuskara fala yukfar. Wa yuzkara fala yunsa. Mu yombewul noonu dëgg-dëgg. Wala li nga mën lay nga sant rek. Waaw, waaye li nga mën def ko nag. Wa jaahidoo, na ngeen jihaad. Fillahi, ci Yàlla. Xaqa jihaadihi, dëgg dëggu jihaadam. Da leen jihaad ci diina Yàlla ji. Dëgg dëggu jihaadam. Mooy lu ngeen xam ci kàttan na ngeen ko ci def. Liggéeyee leen ci seeni xam-xam. Liggéeyee ci seeni alal. Liggéeyee ci seeni kàttan. Huwa, moom Yàlla. Ijtabaakum, tànn na leen. Yàlla moo leen tànn pour diinam ji. Ñam tànnut pour diinam ji, mënuñ cee nekk. Wa maa jaala, deful moom Yàlla nag. Aleykum, ci yéen. Fi diini, ci diina. Min harajin, benn xat. Yàlla defalul leen jafe ci seen diina. Daf leen defal yomb.
Bu ngeen a tukki, ñu ne wàññi leen julli. Bu ndox amul, ñu ne tiim leen. Boo mën da toog taxaw, ñu ne toogal. Bisu weeru koor boo amee ngant, ñu ne mën ngay bañ a xoor te nga fay. Yëpp ay yombal la. Wa ma jaala defut moom Yàlla. Aleykum ci yéen. Fi diine, ci diina ji. Min harajin, benn xat. Millata abikum, mu ngi mel ni diinaay seen baay rek. Ka millati abikum, am nañu ne loolu la. Ka millati abikum. Dañ koo nasab ci dindi harafu jar. Nga ne millata abikum mu ngi mel ni diinaay seen baay rek. Ibrahim. Ñi ne déedéet, yaatal la. Wasaa tawsia millati abikum. Ñi din tawsia bi. Nga ne millata abikum yaatal la ga amoon ci diinaay suñ baay Ibrahim. Abikum seen baay Ibrahim. Millata abikum mu ngi mel ni diinaay seen baay Ibrahim. Mu ngi mel ni diinaay seen baay Ibrahim. Ndax it nag baay yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bu mën a doon abu ummatihi. Bu dul ci wàllu jëmm, de ci wàllu roo. Loolu moo tax ay soxnaam suñuy yaay lañ. Loolu moo tax waruñ ko xooyee ni, waruñ ko xooyee nale. Loolu moo tax millata abikum Ibrahim. Huwa moom Ibrahim. Sammaakum, tuddee na mu leen. Al muslimina, julit ñi. Min qablu, ca njëkk dikk ak téere bi. Ba mu leen a tuddee ay muslimoon. Booba Alquran wàccagut. Ba moo ñaan mook doomam ja. Naan rabbana waj'alna muslimayni laka. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Du tey. Booba la leen tuddee woon ay muslimoon. Wa fi hada, ak ci Alquran ji itam. Muslimoona lañ leen fi tuddee. Li yakuna, ngir na nekk. Ar rasulu, yonent bi. Shahidan, de aji seede, alaykum, ci yéen. Wa takunu, ngeen nekk yéen julit ñi. Suhadaa, de way seede, ala naasi, ci nit ñi. Yawmal qiyaama, bu ngeen taxawee amaamallahi. Yonent bi mooy wax ne jotaloon na leen risalatullahi. Do seede Yàlla bu tegee ci seen kaw. Yéen nag yéenay seede yonent yi jiitu woon. Ne jotaloon nañ seeni risalaat. Ci umam yi leen jiitu woon. Umam yi leen yónni woon. Kon yéenay doon seede xeet yi leen jiitu. Yéen yonent bi doon seen seede. Yonent bi mooy wax ne jotal na risalatullahi ci yéen. Du ngeen ko mën a weddi. Su ko yéen ngeen wax ne yonent yi jiitu kum ci mën a doon risala bañ ko joxoon. Jotal na ko ca xeet wañ ko yónni woon. Kon li yakuuna, ngir na nekk. Ar rasulu, yonent bi. Shahidan, de aji seede, alaykum, ci yéen. Wa takuunu, yéen ngeen nekk. Suhadaa, de way seede, ala naasi, ci nit ñi. Fa aqimu, na ngeen taxawal. Asalaata, julli. Na ngeen sax ci fonk ko. Wa aatoo, te na ngeen joxe. Azakata, hasaka. Te ngeen de ko joxe. Wa'tasimu, te ngeen jafandeku. Billahi, ci Yàlla. Ngeen def Yàlla mooy seen dëgër lay. Lépp lu baax rek soxla nañ ko. Waaye ñetti mbir yi bu amee rek, yeneen yi dañ ko fekk si. Moo tax lépp lu baax rek soxla nañ ko. Waaye ñetti yi kum do dëgg ci yow rek, yeneen jikko yu mbaax yi dañ ko fekk si. Dañ leen fekk si. Huwa moom Yàlla. Mawlaakum, mooy ki méngoo seen mbir. Mooy ki leen a dimbale. Fa ni'ma, baax na. Al mawla, ku méngoo mbir. Wa ni'ma, baax na. An nasir, aji dimbale. Kii dimbale ku baax la. Yal nañu méngoo. Nekk ñu ndimbal, kaana lana waliyyan wa nasiran. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu. Kon ñu waaj julli rek. Ñu jullee mën a dellu. Ñu moo xaw a gën a.